Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen jégaluwaat bu baax a baax ci vidéo yi may dugal noonu, ndaxte waxtu yi nii liggéey bi daf ma xaw a tënk. Vidéo yi nag nii laa ko xàmmee ko. Su dee samay vidéo yi nga xam ne man maa ko dóoral sama bopp, maanaam sama voix laa ci def, photo bii ngeen di gis nga xam ne moom mooy sama logo mooy affiché. Su dee beneen waa ji la, logo bii mooy feeñ. Léegi su dee bu waa ji am na ñu ko bugg la seetaan, logo bii moom mooy affiché ci image bi. Da ngeen koy bañ a cliquer rek, bañ koo seetaan, xaar fi ak 4 fan sama bos dugg ànd ak logo wam. Di jégaluwaat bu baax a baax ci mbir moomu. Li tax nag ma def lii ni man leen rek moo ko waral: damay bañ chaîne YouTube bi fay, te YouTube ak seen mise à jour yu bees yi da ngay ree ba sonn. Su ma gëjee dugal vidéo, mun naa jékki-jékki ñu bloqué sama compte. Loolu rek moo ko waral. Léegi nag, pour bañ a jël seen temps, histoire bi du am générique. Ci réewum Sénégal, ci dëkk Ndakaaru, waxtu yooyu mi ngi doon taw taw bu méttee métti, mu mel ni asamaan si dafa meroon, wante tamit waa dëkk bi yëpp ñi ngi doon nelaw. Ci benn kër gu yàññi gu rafet, mu amoon ñetti nit yi nga xam ne ñi ngi woon ci benn suuf table: benn demi pa, doomam bu jigéen ak doomam bu góor. Waxtu yooyu ñi ngi woon ci suuf taabal gi, tiitoon lool di lox. Ñu nekkoon ñetti nit yi nga xam ne dañoo coincé woon ci benn kër borom alal, nga xam ne 2 mètre moo nekkoon ci seen digganteeg borom alal yooyu. Ñoom dañoo foogoon ne plan bi ñu def noonu ba dugg foofu, plan bi baax bi la woon, wante guddi googu lépp naroon a yàqu. Tey nag dinaa leen nettali naka la famille bi gën a pauvre ci dëkk bi fexe ba dugg ci kër gi nga xam ne ñoo gënoon a am alal ci dëkk bi, wante tamit gënoon a am doole. Lépp mi ngi tàmbale woon ci 3 semaine ci ginnaaw. Benn plan bu garaaw bu ñu tracé moo waral lii nii yëpp. Léegi nag dañuy arrière 3 semaine ci ginnaaw pour ngeen xam dëgg-dëgg naka la famille bi def ba dugg ci biir kër googu. Dakar, ci quartier bu ñuy wax Diamaguène, mu amoon benn famille bi nga xam ne ñi ngi leen doon woowee famille Ndoye. Mu nekkoon benn famille bi nga xam ne dañoo booloo woon doon benn, bëggante woon, doon jàppalante seen biir. Seen dund nag dafa taroon lool ba ñuy dund ci misère. Kilifa kër gi nga xam ne moo doon seen waajur bu góor, ñi ngi ko doon woowee Baye Samba. Moom mi ngi doon liggéey ci maneebar, wante waxtu yooyu dafa bàyyi woon ndaxte mi ngi doon jëm mag. Jabaram ñu koy wax Ummi, moom da daan fóot ci quartier bi pour gagner tuuti weccet. Ñoom ñaar ñi ngi amoon ñaari doom dong, Taala ak Soxna. Ñu daan gañe xaalis ci ay arnaque yu ndaw, maanaam di teg dil di nax nit ñi. Mu amoon benn bés, Taala mi ngi yoroon benn portable bu ndaw di seet réseau raxam bu jigéen bi ci côtéem. Waxtu yooyu mi ngi doon defaral boppam ay faux diplôme ci benn ordinateur bu yàgg lool. Ci noonu mu amoon ku fëgg ci buntu néeg bi. Ki doon fëgg noonu ñi ngi ko doon woowee Keeba. Mu nekkoon seen dëkkandoo bu yàgg, wante tamit nekkoon xaritu benn bakkanu Taala. Waxtu yooyu mi ngi soloon benn chemise bu ñu paase bu rafet. Taala xool ko ne ko: "Mais yow, gëj naa la gis, kañ nga jóge Ndakaaru?" Keeba ree tontu ko ne ko: "Sànk rek. Dafa mel ni yaa ngi seet liggéey ba léegi, wante am na li ma la indil tey." Waxtu yooyu Taala xamul woon ne xaritam boobu nar naa soppi àddunaam. Keeba jox ko benn enveloppe, teg si ne ko: "Ndakaaru li ma fa doon liggéey mooy dama doon jàngal benn xale bi nga xam ne ay waajuram dañoo am alal. Léegi nag dama war a tukki dem réew ma. Sama xel ñëw si yow pour nga remplacer ma." Taala xawoon a tiit, tontu ko ne ko: "Man prof? Yow da ngay mbalag wala lan? Defal nànk, man mosuma jàngee université." Xarit gi tontu ko ne ko: "Loolu du problème, bul am dara looy inquiété wu si côté boobu, ndaxte borom alal yooyu dañoo soxla nit ku correct, ku yaru, soxlawuñu nit ku am diplôme yu bari, te yow mun nga làkk anglais." Taala raay bopp bi, tontu ko ne ko: "Waaye man luy problème bi? Awma benn diplôme." Si noonu raq ju jigéen ji di Soxna jóg ne: "Diplôme rek nga bëgg, loolu dinaa ko régler, may ma 30 simili." Ba ñu xëyee si suba si, Soxna doon paaseel mag ji benn chemise am. Baye Samba ñëw ba si doom ji, jox ko benn montre bu yàgg ne ko: "Jëlal, dëgg la màgget na, wante lii dong laa am. Yaakaar naa ne dina la may chance bi nga xam ne man amuma ko woon. Bonne chance sama doom, defal loo mën." Taala amoon mbégte lool, tontu ko ne ko: "Jërëjëf baay booy, kontaan naa, dinaa def lépp lu ma mën." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Taala jëloon taxi doon dem Ndakaaru ci liggéeyam bu bees bi. Oto bi li muy gën di daw, mbedd mi di gën di set, kër yi di gën di rafet, immeuble yi di gën di gudd, wante tamit nit ñi di gën di soppeeku. Taala instant yooyu noonu mu nekkoon di màttu, doon wax naan: "Dinaa góorgóorlu ba réussir." Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, mu yegsi ci kër gi. Ci noonu bunt bi ubbeeku. Biir gee ngi rafetoon lool, suuf si mi ngi amoon ay carreaux marbre, mur yi ñu peinture ko peinture bu liis bu rafet. Mu amoon ay matériel yu cher yi fa nekkoon. Madame Sarr wàcc escalier yi, rafetoon lool. Mu ñëw ba ci moom ne ko: "Yow yaay xaritu Keeba bi?" Taala tontu ko ci yar ak teggin ne ko: "Waaw, man la." Madame Sarr jëloon tempsam, nekkoon di ko xool kaw ba suuf. Si la muñee ree, tontu ko ne ko: "Jarul ay papier, su dee Keeba moo la fi yabar rek, loolu doy na ma." Soxna si li mu waxoon noonu nekkoon erreur bi njëkk bi mu defoon, wante du léegi, après lay comprendre. Si la woowee doomam bu jigéen bi mu waroon a jàngal, présenté ko ko.
Talla nekkul woon sax di xaar, mu tàmbale woon di def li ko fa indi. Kim doon jàngal noonu mi ngi nekkoon xale bu jigéen bu bari kersa. Mu ko doon jàngal, jëloon tempsam, nekkoon di ko expliquer ay explication yu leer, wante tamit doon ko jàngal ci dal ak tey. Mu ko doon laaj ay question yu simple. Boobu yaay ji mi ngi taxawoon lu xawoon a sori di leen xool. Ba nga xamee ne cours boobu jeex na, moom mu ñu ree, amoon mbégte lool, yëkkati benn enveloppe bu dul jox ko ko ne ko: "Ni ngay jàngalee neex na ma lool. Maa ngi sentir ne sama doom ji daf lay déglu bu baax a baax. Dama bëgg nga ñëwaat lundi." Ni muy nekkee noonu di dox, Talla gis benn dessin bu ñu taf ci miir bi. Talla tourné ci moom, wax ko ne ko: "Dafa mel ni sa doom ju ndaw ji dafa bëgg dessin." Madame Sarr mu ñu ree tontu ko ne ko: "Loolu moom dëgg la, dafa bari imagination, maanaam xalaat gi dafa bari woon. Dañoo bëggoon sax benn professeur bi nga xam ne moom moo koy jàngal ay affaire art." Talla mu ñu ree tontu ko tontu boo am yar ne ko: "Loolu baax na." Ba pare génn kër ga dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu, mu yegsi ci kër gi mu dëkkoon. Ba mu yegsee ci kër gi, papaam xool ko ne ko: "Léegi nag, naka sa liggéey bu bees bi?" Talla tontu ko ne ko: "Lépp jaar na ci yoon. Ndaw si nit ku baax la, mun naa ni sax dafa baax trop. Man kay li ma jaaxal mooy doomam bu ndaw bi ñu koy wax Fàllu, dafa yaru ba ëpp, day toog beru di dessiner fu mu toll. Yaayam mi ngi ma doon wax sax ne ma daf ko bëgg a ëtal professeur d'art koo xam ni daf koy jàppale ci wàllum dessin bi." Raq ji di soxna nga xam ne boobu ba léegi mi ngi nekk di déglu, mu jékki-jékki defaruwaat. Mu doon dox nànk jege si ba ci ñoom ne leen: "Professeur bi koy jàngal dessin la bëgg." Mu jege si ba ci ñoom ne leen: "Voilà, loolu mooy bunt biñ doon xaar." Papa ji jóg taxaw, wax bu baax ne ko: "Tàmbaleeti nga, soo wanee kanam gii rek mooy am nga li nga bëgg a def lu garaaw." Soxna fixé papa ji, tontu ko ne ko: "Baay booy, xoolal li nekk ci kër gi. 3 weer a ngi nii fayu ñu fi ñu luwe nii. Sama yaay mi nga xam ne moo ñu si daan génnee, ay fan a ngi nii mi ngi feebar di sëqët te mënuñu ko yóbbu hôpital. Ba pare nga bëgg nekk fii di baax baaxlu." Yaay ji dugal ci làmmiñam wax ne: "Fen ay nit yu baax, loolu yaakaaruma ni baax na. Sa baay li mu wax ci loolu laa ànd." Wante soxna mi ngi ko tontoon ne ko: "Nga ne ay nit yu baax, nit yi nga xam ne ñi ngi dund ci jàmm ak salaam, am alal lool, di lekk ba suur, di naan ba màndi, ci waxtu yooyu ñuy deew a xiif ci kër gu tàng gu bon gi. Wala da ngeen a foog ni ñoom ñi ngi ñuy xalaat? Bàyyi leen seen xel bi ngeen di foowee." Mu tourné dox ba ci Talla, taxaw ne ko: "Doomam bu ndaw boobu noonu ngay wax ñu koy wax Fàllu, kooku sunu chance la. Dama bëgg nga wax yaay ji ne ko xam nga benn soxna soo xam ne professionnel la. Dama bëgg nga wax ko ne ko Emily Correa la tudd, mu nekk thérapeute bu xam li muy def. Kooku noonu man lay doon pour affaire diplôme yeeg yooyu, amul benn problème, man dinaa ko gérer." Talla nekkoon di xool raq ji, wante mu ànd ak moom ci dil boobu ne ko: "Waaw, baax na, su ma demee dinaa wax yaay ji say wax." Wante instant yooyu noonu, li Talla xamul woon mooy kàcc gi mu naroon a kàcc noonu dina découvrir ay secret yi nga xam ne famille boobu di famille Sarr dañ ko doon nëbb ay at yu baree bari. Ba nga xamee ni lundi ñëw na, Talla demal ci kër googu defaral cours doom ju jigéen ji. Ba mu paree bay waaj a dem, mu taxaw ak madame Sarr doon waxtaan ak moom ne ko: "Madame, xalaat naa ci sa doom jooju nga ma doon expliquer ba le passé. Xam naa benn nit bi nga xam ne thérapeute la, mu nekk nit ku mën a toppatoo ay xale, mu nekk benn artiste bi nga xam ne bari na ay diplôme." Ba mu waxee loolu ba pare, madame Sarr mi ngi kontaanoon lool. Mu tontu ko ne ko: "Waxal waaye, loolu moom neex naa dégg. Boole maak soxna soosu ngay wax, ma jël ko léegi léegi." Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, soxna ñëw ca kër ga. Waxtu yooyu mi ngi tuddee woon boppam Emily Correa, nekk thérapeute professionnel bu siiw, mu jóge woon directement bitim réew. Mu nekkoon li nga xam ne moom la def ci ay kayitam. Madame Sarr ba soxna si ñëwee nekkul woon sax di xaar, mi ngi ko yóbboon ci doom ji directement pour mu tàmbalee liggéeyam. Ba mu ñëwee ba ci Fàllu, mu toog ak moom, bàyyi ko muy dessiner. Mu ko doon xool di waxtaan ak moom mel ni professionnel. Moom lim doon def noonu daf ko mënoon, ndaxte yàggoon na di teg dil ay nit di lekk seen xaalis. Loolu taxoon yor xale tiitalu ko woon. Mu ko doon jox ay question yu simple, doon ko corriger ay dessin am, wante tamit doon waxtaan ak moom, bëgg ko jàppee ko comme doomam. Fàllu nga xam ne waxam bariwul woon, mu tàmbale woon di wax tuuti tuuti, wante tamit di ree, teg si doon ko woon li mu dessiné woon. Mu defoon ko moromam nekkoon di fo ak moom, ba xale bi kersa gi nekkoon ci moom tàmbale woon di deñ nànk par nànk. Soxna si ko tem instant yooyu noonu mi ngi doon wax ak moom, doon ko lëng, wante tamit di ko sentir loo li nga xam ne xamu ko woon. Bañ si tegaatee ay 30 simili yooyu, yaay ji ñëw gis changement ci doom ji, mu amoon mbégte lool. Soxna waxoon na ko: "Sa doom ji jàmbaar la te ku mën a dessin la. Suñ ko toppatoowee fii ak ay fan yu bari, dina gën a doon jàmbaar te lu bari dina soppeeku ci moom." Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, soxna ànd ak gone gi téye woon benn dessin bu mu dessiné woon. Mu doon dox ak moom ci suuf jëmale ci yaay ji. Fàllu doon ko topp, amoon mbégte lool. Ba soxna yegsee, mu jox dessin bi yaay ji ne ko: "Sa doom ji dafa sensible trop." Soxna doon wax ak moom ci professionnel, mel ni ko xam ci affaire yi dara, teg ci mu waane ci woon lool.
Mu doon yeggale wax ko ne ko: "Xoolal dessin bi bu baax, nit ki mu dessiné nii ak trait beeg yooyu. Li ni mel soo ko gisee, parfois day am ci xale yi nga xam ne mësoon nañ dund lu metti." Ba mu waxee loolu, yaay ji kanam gi tàmbale woon di triste, wante mu tontu ko ne ko: "Xam naa li ko def noonu ba ñu nekkee ci kër maamam la, mooy sama kër goro di sama yaayu jëkkër. Amoon na lu xew foofu, mu nekk li nga xam ne mënuma ko wax kenn ci sama àdduna, ndaxte dafa ruslu lool." Madame Fall jékki-jékki yëngal bopp bi ne kon fàtteegul loolu ba léegi. Soxna xool ko, fixé ko ne ko: "Ñun mag ñi foofu la ñu utee gone yi, xale du fàtte mukk. Mën naa koo jàppale, wante loolu dafa laaj temps gu xaw a bari ak fenn fu calme fi nga xam ne man ak moom doo nga fay nekk. Bu boobaa man dinaa def lépp lu ma mën jàppale ko." Yaay ji xawoon na triste, tontu ko ne ko: "Jàppale ma ci loolu, dama bëgg sax ngay ñëw ñaari yoon ci semaine bi. Déedéet, del ñëw sax ñeenti yoon moo may gënal." Ci noonu mu génnee benn enveloppe bu dul, mu jox ko soxna ne ko: "Jëlal lii, xaalis moom du problème. Yow kay li ma lay ñaan mooy nga def lépp loo mën pour nga jàppale sama doom ji." Soxna jël enveloppe bi denc ko. Soxna li mu bëgg noonu amoon na ko. Yokkaloon nañ ko liñ ko doon fay te sonn si woon, baabu ko woon te tamit neexalu ko woon benn yoon. Au contraire, moom lañ doon neexal teg si di ko saraxu. Mu nekkoon benn plan bi nga xam ne loolu noonu yépp calculé woon na ko bu yàgg. Moom du woon xale bi la bëggoon a jege taf ko ci boppam. Ki mu bëggoon a taf ci boppam kenn la, muy yaay ji. Te instant yooyu noonu li mu bëggoon noonu amoon na ko. Plan bi mu tegoon yépp jaaroon na ci yoon. Ba muy génn ci kër gi, mi ngi fekkoon chauffeur bi taxawoon ci buntu kër gi di xaar. Ci noonu mu amoon benn détail bu taxoon mu nekkoon di ko xool, wante tamit mu amoon benn xalaat bu ñëwoon ci xelam. Ñu tegaat ci ay tuuti fan yooyu. Waxtu yooyu nga xam ne soxna pare woon na jàngal xale bi, mu doon dox ci kër gi pour génn ñibbi. Ci lay doog a taseeg borom kër gi ñu koy wax monsieur Sarr. Waa ji jege ci ba ci moom ne ko: "Instant yi dafa guddi, fii ci Dakar am na koñ yi nga xam ne wóorul, te tamit jigéen nga." Monsieur Sarr ci la tourné ci chauffeur bi ne ko: "Yóbbu ko." Soxna muñu ree tontu ko ne ko: "Merci monsieur, kontaan naa lool ci yow." Oto bi tàmbale woon di daw. Soxna simi woon veste bi mu soloon, mu nekkoon di charmer chauffeur bi, di laal mbagg yeeg yooyu. Chauffeur bi instant yooyu noonu mi ngi ko doon xool ci rétroviseur bi, mu doon dawal taxi, doon tourné di ko xool. Soxna nekkoon di muñ di ree. Moom lim doon def noonu daf ko doon def ndaxte dafa amoon li mu soxla. Ci la jékki-jékkee ñëw ba ci noppam ne ko: "Ba nga tàmbalee liggéey fii yàgg na wala?" Chauffeur bi tontu ko ne ko: "Def naa fi 8 at." Soxna ne ko: "Def nga fi 8 ans, macha Allah, dama bëgg nit yu fidèle comme yéen." Waxtu yooyu mu tàmbale waatoon di ko charmer. Waxtu yooyu chauffeur bi tàmbale woon di déranger wu, wante soxna si da doon yeggale doon def lim doon def noonu. Ñu tegaat si ay tuuti simili yooyu, oto bi yegsi si buntu koñ bi. Ba chauffeur bi droité, mu wax ko ne ko: "Madame, yegsi nañ fi nga war a wàcc." Soxna mu ñoree teg si raay loxoom ne ko: "Jërëjëf si indi bi nga ma indi, te tamit sa dawal neex na ma trop." Ba mu wàccee mu doon dox nànk, tournéwul, wante tamit gersuwul benn yoon. Waxtu yooyu chauffeur bi mi ngi taxawoon ci ginnaawam, nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, wante tamit fitam gi yëpp dem ndaxte musul woon a gis lii ni mel. Instant yooyu noonu xamul woon ni soxna si tegaloon na ko benn piège bu garaaw, wante après lay comprendre. Ba ñu xëyee ci suba si, monsieur Sarr ñu ubbiloon ko bunt bi, mu dugg ci ginnaaw, pare woon pour tegu ci yoon bi dem liggéey ji. Si noonu mu amoon lu mu gis. Mu gisoon benn morceau bu coincé wu ci siège arrière bi, mu nekkoon benn slip bu ñuul. Mi ngi ko téewoon, andi ko ba ci kanam gi di ko xool. Waxtu yooyu mu meroon lool, xool chauffeur bi ne ko: "Mën nga ma expliquer lii li muy def ci sama biir oto?" Chauffeur bi nekkoon di ko xool, tiitoon lool. Waxtu yooyu mu ñàkkoon tooy xepp te clim bi mi ngi doon tàkk. Teg si mu xulli woon bët yi, doon wax di dër, doon wax naan: "Monsieur, monsieur, man xawma lii fu mu jóge, xawma kan moo ko fa teg." Monsieur Sarr yuuxu ko, tontu ko ne ko: "Man ngay wax naan ma ba xam yaa ko moom ak moomuloo ko, wala da nga foog ni dama nekk nit ku dof? Dama bëgg nga expliquer ma lan la def ba ñëw fii." Chauffeur bi instant yooyu noonu xamul woon li muy tontu, ndaxte dëgg-dëgg xamul woon slip boobu fi mu jóge. Wante mi ngi ko tontoon ne ko: "Monsieur, démb oto bi kenn newu fi woon, wallaay xamuma fan la jóge." Monsieur Sarr tontu ko ne ko: "Léegi da ngay wax lu dul dëgg. Dama bëgg nga noppi, tëjal sa gémmiñ gi. Nga osé dugg ci sama biir oto di def say bêtises. Ma lay laaj nga may wax ay affaire u caaxaan. Léegi sama oto ngay dugal ay jigéen di fi def naka sudul noonu." Chauffeur bi instant yooyu noonu mi ngi tiitoon di patiner, teg si nekkoon di xalaat, wante ba léegi xamul woon slip bi fu mu jóge. Si la jékki-jékkee wax ko ne ko: "Xoolal slip bi bu baax, dañ koo lem ba mu jekk. Yaakaar naa ni daa am ku ko fi glissé pour taqal ma. 8 at a ngi nii ma lay liggéeyal te problème yi musula am. Kon balaa ngay def dara, xalaat si bu baax a baax." Wante monsieur Sarr mi ngi ko tontu woon ne ko: "Génnal si sama oto, dàq naa la, bul fi tegati sa tànk." Chauffeur bi génn si oto bi di dox nànk. Waxtu yooyu mu jaaxle woon lool te rus. Ñu tegaat si ay benn waxtu yooyu. Boobu Taala mi ngi woon ci kër gi di féexlu. Si noonu téléphone am vibré. Waxtu yooyu madame Sarr moo ko envoyé woon message. Mi ngi bindoon si message bi ne: Instant yi dafa am lu xew ci kër gi. Sunu chauffeur bi ñu yoroon dañ koo dàq ndaxte daa am lu garaaw lu mu def. Di la laaj ba xam xamoo benn nit bu baax bu ko mën a remplacer. Si noonu mu kontaan reetaan wax baay ji ne ko: "Baay booy, ñëwal xool, am naa benn nouvelle bu neex pour yow." Si la ko waxee ne ko: "Am nga liggéey, dama bëgg nga préparer sa costume bi gën a rafet." Baay Sàmba ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool, nooyuwaat bu baax a baax, kontaanoon. Ñu tegaat si ay tuuti simili yooyu, mu jóg dem soli ji costume bu rafet. Mu nekkoon di defar kolu chemise bi, wante tamit nekkoon di entraîné wu pour su demee ba gisanteeg patron bi ni muy doxalee. Ñu tegaat si ay tuuti waxtu yooyu, mu yegg si woon ci buntu kër gi. Boobu monsieur Sarr mi ngi taxawoon ci jardin bi di ko xaar. Paa bi ba mu ñëwee ba waxtaan ak moom, ñu d'accord ci ay kàddu. Si la nekkee chauffeur bu beesu monsieur Sarr. Léegi nag mu desoon ki doon gérer kër gi, ñu ko doon woowee Ndey Faatu. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne moo doon seen jànq. Mu nekkoon nit ki nga xam ne dafa fidèloon ci famille boobu, yàggoon fa lool. Ñoom xamoon nañ ni pour génnee ko ca kër googu lu jafe lay doon, wante pare woon nañ pour def lépp lu ñu mën pour am place boobu. Waxtu yooyu famille Ndoye ñi ngi toogoon wër benn table. Ñu amoon mbégte lool, jënd lekk gu bari, doon feete seen ñëwu baay bi ci kër googu. Baay ji kontaanoon lool di ree, doon wax naan: "Am naa mbégte gu jéggi dayoo ci samay doom yi." Ñoom ñëpp ñu kontaanoon lool di ree. Ñu doon ree, doon wax naan léegi-léegi rek famille boobu dinañ ci bokk par force. Ci la yaay ji jékki-jékki waxee ne: "Dëgg la, seen plan bi ngeen def nii baax na trop, wante dafa am lu des muy jànk bi. Kooku en tant que mi ngi fa benn bés plan bi mun na yàqu, te tamit su fa nekkee du ñu mën a installé wu comme niñ ko bëggee." Si la Baye Samba waxee ne mënuñoo jékki-jékki rek viré ko noonu, famille Sarr dañ ko jox confiance ba pare. Talla wax ne mi ngi dund foofu si lu toll si 15 ans, maanaam 15 at. Soxna soosu presque moom mooy contrôler lépp. Waxtu yooyu mbégte gi ñu amoon tàmbale woon di wàññeeku. Ñu jaaxle woon loolu, amuñu woon xalaat. Si noonu soxna wax leen ne leen: "Bu leen am dara loo leen xalaat, kooku xalaat naa si ay mbiram bu yàgg, te tamit am naa benn idée." Yaay ji tontu ko ne ko: "Ban idée ngay wax noonu maa fii? Waxal, yow rek la ñuy déglu." "Bu leen wax dara, bés bi su ñëwee dinaa leen wax lépp. Lu tax waxuma leen ko? Ndaxte idée boobu xawma ba xam dina dem ak du dem, wante bu leen am dara li ngeen di inquiété wu, ndaxte dinaa jàng ndaw si, xool ko bu baax a baax pour xam fan laa koy jaar." Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, waxtu yooyu soxna mi ngi doon def liggéeyam ca kër googu. Mu doon defaral cour doomu madame Sarr boobu di Fàllu. Si noonu mu gis Ndey Faatu jànq bi nekkoon di wax téléphone. Waxtu yooyu mu ko doon bàyyi xel di ko déglu. Ndey Faatu ni muy nekkee noonu di wax téléphone, mu wax ne: "Yii, jàppale ma rek, jàppale ma rek, gerte moom bum si bokk, xet gi rek daf may sonal." Dafa wax loolu rek soxna mu ñoree. Waxtu yooyu xalaat bu bon dugg ci xelam. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, soxna li mu déggoon noonu mu nettalil ko famille bi yëpp. Si la yaay ji waxee ne: "Su ma déggee sa wax bu baax, Ndey Faatu moomu dafa allergie gerte." Baye Samba ne: "Loolu de sunu chance la." Yaay ji xool doom ju jigéen ji yeggale wax ne: "Waxoon nga ñu ni di nga trouver solution, te gis naa ni dem nga si ba jeex tàkk." Soxna tontu ko ne ko: "Déedéet, instant yi dara xewagul, suba la lépp di leer." Ba ñu xëyee si suba si, waxtu yooyu Ndey Faatu mi ngi woon si waañ wi di togg. Boobu soxna mi ngi woon si saal bi doon jàngal xale bi, wante tamit doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba mu gisee ni Ndey Faatu génn na si waañ wi, mu jox xale bi benn exercice ne ko: "Maa ngi doxantu ji ñëwaat." Soxna dem ba si waañ wi, sotti si cin li gerte gi nga xam ne dañ koo dëbboon ba mu mokk, mu defoon si lu baree bari. Ba mu paree mu gaawantu génn si waañ wi. Ñu tegal si ay tuuti simili yooyu Ndey Faatu ñëw di xool cin li. Mu ubbi cin li, yëngal tuuti ñam, wante ba mu defee lii ni mel, mu mel ni lu paralysé si instant yooyu. Kanam gi tàmbale woon di weex. Mu xulli woon bët yi doon daanu ci kaw taabal yi. Mu xulli woon bët yi doon daanu ci kaw taabal yi, doon jaxase waañ wi. Madame Sarr ba mu duggee ba yam ci loolu mu tiitoon lool. Mu nekkoon di yuuxu naan: "Lan moo xew? Ndey Faatu, wax ma lan moo lay metti." Soxna instant yooyu noonu moom it mu nekkoon di ko xool di jouer le jeu. Mu doon wax naan dafa mel ni mënula nooyi. Teg leen ko ci suuf mu tëdd balaa kaawam di gën di garaaw. Madame Sarr ambulance bi mu woowoon taf taf yegg si nañ. Ambulance yi ñëw jël ko yóbbu ko direct hôpital. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, monsieur ak madame Sarr toogoon benn place di waxtaan. Ñoom ñaar ñu d'accordoon ci benn kàddu. Muy Ndey Faatu moomu dafa sonn, dañ ko war a may mu noppalu. Ñu décidé woon seet benn jànq bu bees bu leen mën a gérer seen kër googu. Ba ñu nekkee ci oto bi nga xam ne monsieur Sarr dafa xawoon a jaaxle, mu wax chauffeur bi ne ko fan la war a mën a gisee jànq bu bees. Baye Samba ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool. Si la ko tontoo ne ko: "Mun naa la utal kenn ku baax, benn professionnel bi nga xam ne loolu rek mooy liggéeyam." Ba ñu d'accordé ci kàddu ñoom ñaar, ba ñu xëy ci suba si, Ummi di jabaru Baye Samba moo ñëwoon ca kër ga. Waxtu yooyu mi ngi wone woon yar gu jéggi dayo. Waxtu yooyu mi ngi tuddee woon boppam Maam Jaara. Mu waxoon ne moom magi dëkk ba ñoo ko yar. Ba pare mu defoon formation ba amoon diplôme ci wàllum ménagère. Mu nekkoon foofu di expliquer, di inventer ay affaire, doon wax naan nekkoon na Mbuur di liggéeyal ay tubaab.
Doon leen toppatool seeni doom ak kër gi yëpp. Wante ba famille boobu delloo bitim réew lañ ko libéré. Madame Sarr ba mu gisee li mu expliqué lépp, teg ci soxna soosu neexoon ko, ci la ko jëlee pour mu liggéeyee ci kër gi. Ñu tegaat ci ay une semaine yooyu. Waa famille Ndoye seen plan bi ñu tegoon noonu lépp jaaroon yoon. Ñoom ñëpp doon liggéeyee ca kër googu mel ni xamante wuñu woon. Talla nekkoon di jàngal doom ju jigéen ji. Vanessa nekkoon thérapeute doom ju góor gi. Baye Samba nekkoon chauffeur monsieur Sarr. Oumy doon gérer kër gi yëpp, nekkoon fa jànk. Bañ ci tegee ay tuuti fan yooyu, waa famille Sarr nekkoon di dem week-end pour seen anniversaire doom jooju di Fàllu. Madame Sarr ñëw ba ci Oumy ne ko: "Bàyyi naa lépp ci sa loxo, dama bëgg nga xoolal ma kër gi bu baax a baax, bul bàyyi benn nit di fi dugg." Oumy tontu ko ne ko: "Waaw, dégg naa li nga wax madame. Soo leen demee ba ñëw dara du leen metti, lépp dina tegu ci yoon. Di leen wax ngeen dem ak jàmm te ñëw ci jàmm." Waa famille Sarr bépp ñu dugg ci oto bi dem. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, Baye Samba ak ñaari doom yi dugg ci. Ba ñu duggee ci biir salle bi, ñu nekkoon au complet. Instant yooyu noonu ñi ngi amoon mbégte lool, tàmbale woon di ree. Yaay ji génnee benn butéelu bisaab séddale leen ko ñoom ñëpp. Waxtu yooyu ñu tàmbale woon di feetu. Ñaari doom yi doon wax naan nañu dal ak jàmm ci sunu kër gu bees gi. Ñu nekkoon di noos, di naan seeni bisaab, di kaf, di reetaan, teg ci doon wax naan lii commencement bi la rek. Baye Samba tëdd ci fauteuil bu nooy bi. Waxtu yooyu mu doon sentir lu neex li nga xam ne mësu ko woon a sentir. Mu doon wax naan naka te ñun dunduñu dara. Dëgg-dëgg lii mooy dund gu neex waay. Instant yooyu noonu dafa teg bopp bi rek tàmbale woon di nelaw. Oumy ci côtéem, waxtu yooyu mi ngi ubbi woon frigo bi. Mu woo xale yi di ree ne leen: "Ñëw leen xool, biir frigo bi am na yàpp, fromage, jambon ak yeneen lekk yi nga xam ne mësuñu ko sax gis." Soxna ba mu ñëwee ba xool frigo bi, mu wax ne tey moom dinañ ñam lépp li nekk ci frigo bi. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, waa famille Ndoye nekkoon di feetu ci kër jàmbur, kontaanoon lool. Ñi doon lekk ay lekk yi nga xam ne mësuñu koo xam, doon naan ay jus yu baax te neex, wante tamit doon waxtaan di reetaan. Ñu doon fecc, amoon mbégte lool. Famille boobu doon feete seen moment bu neex. Soxna si la jékki-jékkee wax ne: "Xool leen ñu rek, ñi ngi mel nii ku nekk ci sunu biir kër. Lii bokk na ci moment bu neex bi ma dund en famille." Mag ji góor ji tontu ko ne ko: "Ñun tamit dañoo mérité confort gu mel nii." Si noonu mbedd mi tàmbale woon di taw taw bu méttee métti, wante waa famille Ndoye lijjanti wuñu woon loolu. Ñoom ñi ngi doon yeggale seen feet, doon waxtaan di ree ci kaw a kaw. Ñu taaloon Bluetooth bi yokk ko ba mu foor, di déglu seeni musique. Si noonu mu amoon ku doon sone ci kër gi di ko enchaîner. Ba ñu déggee loolu ñu tiit ñoom ñëpp. Ki doon sone noonu bàyyiwul woon, mu doon gën di enchaîner. Sonnerie bi fooroon lool di awu ci biir kër gi. Loolu noonu nekkoon calcul bi nga xam ni bokkul woon ci plan boobu noonu ñu defoon. Mu taxoon ñu tiitoon lool. Talla daw dem fay télé bi, soxna dem fay musique bi. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di waxtaan nànk, doon wax naan kan moo war a mën a sone heure bi. Oumy wax leen ne leen: "Bu leen bouger fi ngeen nekk ni, bàyyi leen ma dem xooli ji kan la." Oumy dem ba ci bunt bi di xool ci viseur bi, teg ci nekkoon di nooyi nooy yu méttee métti. Si noonu mu jékki-jékki tee nooyi gim doon nooyi. Si la ko Baye Samba waxee ne ko: "Est-ce que mën naa xam kan nga gis?" Jabar ji tontu ko ne ko: "Ndey Faatu la, ancien jànq bi nekkoon ci kër gi. Mosoon naa gis photom ci waañ bi te moom la may jox." Baye Samba xawoon a jaaxle ne moom lan lay def ci kër gi ak heure bi. Jabar ji tontu ko ne ko: "Lan laa war a def? Dama war a ubbi bunt bi wala?" Baye Samba tontu ko ne ko: "Amuñu choix, ubbil bunt bi balaa muy woo borom kër gi, te tamit nañ ko xool déglu ko li muy wax." Ummi ba mu tijjee buntu kër gi, mi ngi jàkkaarloog Ndey Faatu tooy xepp. Ba mu duggee ba ñëw ba ci moom, mu wax ko ne ko: "Madame Sarr laay seet, il faut que ma gisanteeg moom." Ummi tontu ko ne ko: "Nekkuñu fi, dañoo génn, seen famille bi yëpp dem nañ voyage." Jànq bi ba mu ñëwee ba dugg ci biir salle bi, ci la gisee Baye Samba, soxna ak Taala toogoon benn place, fixé ko di ko xool. Ba leen soxna gisee, mu wax leen ne leen: "Aha, famille bu ndaw bi yëpp réunir ngeen ci kër gi." Waxtu yooyu Ndey Faatu nekkoon di leen xool xoolu mañel, fixé leen, amoon rancune ci xolam. Instant yooyu noonu mu xamoon lépp. Ci la leen waxee ne leen: "Ba ma toogee man kese xalaat bu baax a baax ni ngeen di doxalee ci kër gi, seeni xet ak Fàll mu ndaw mi nga xam ne da doon wax naan yéen ñëpp da ngeen a nduroo xet gi ngeen di xeeñ, da ngeen ma trompé, trahir waa kër gi yëpp, ay imposteur yu mag ngeen." Ndey Faatu nekkoon di yuuxu ci kër gi, ay kàddoom fooroon lool, wante tamit metti woon si ñi ko doon déglu. Soxna yëkkati woon ay loxoom pour calmer ko, wante ndaw si mi ngi ko tontoon ne ko: "Dama bëgg nga tëj sa gémmiñ gi, baadoola yu bon yi ngeen doon. Am naa ay preuve yu leer naññ ci sama téléphone, def naa ay enquête ci yéen, woo naa chauffeur bu njëkk ba ñu koy wax Omar, ba ma expliquer lépp ci laay doog a xam ni plan bu ñu teg la. Ngeen def ko, jël sunu liggéey jox ko seeni waajur. Ay nit yu bon ngeen." Taala doon dox ci moom, doon ko wax naan ko: "Defal nànk madame." Ndey Faatu tontu ko ne ko: "Bul avancer, soo ko defee dinaa woo police. Bàyyi leen ma ma woo monsieur Sarr léegi léegi expliquer ko situation bi." Paa bi instant yooyu noonu mu xam ni colle na, Mu yëkkati woon ay loxoom ca kaw doon ko neexal, doon wax ak moom nànk naan ko: Ndey Faatu, dama bëgg nga déglu ma, bul def lii ni mel. Loo gis mën nañ koo waxtaane. Su dee xaalis nga bëgg, mën na la see jox lu baree bari. Faatu yuuxu ko, tontu ko ne ko: Lan la ñuy waxtaan? Yéen da ngeen a yor dara nga may wax ay affaire xaalis? Te li ma gën a metti ci affaire yi mooy da ngeen ma empoisonné. Wante li ngeen def nii yépp di ngeen ko rëccu. Bu yeboo ngeen gëm ma, ndaxte lu ma wax dama koy def. Faatu doon composé numéro police pour woote. Si noonu mag ak raq yi xoolante, teg si daw jëmale si moom pour nangu téléphone bi. Ñoom ñeent ñëpp ñu nekkoon di ko sot di jéem a nangu téléphone bi. Wante soxna si dafa dëgëroon bopp, bañ ne du bàyyi mu sedd. Ndey Faatu doon yuuxu ca kaw a kaw, doon wax naan: Bàyyi leen ma. Wante tamit mu doon yuuxu wallu. Si la ko Baye Samba wëree ndomba tee gémmiñ gi. Si arrêté giñ ko doon arrêté noonu, ñu nekkoon di jaxase fi ñu nekkoon noonu, ndaxte ndaw si dafa amoon doole ba sax toj fa benn vase. Ñu nekkoon ci kër gi di xeex ak moom lu yàgg. Soxna mujjee woon a nangu téléphone bi, sànni ko fu sori. Wante ndaw si ba léegi arrêté wul woon. Mu doon jéem a xeex ak ñoom. Mu dooroon concom Baye Samba mi nga xam ni moo teewoon gémminam. Yaay ji ak doom ju jigéen ji sësal ko ci miir bi. Instant yooyu noonu ñu teewoon ko bu baax a baax ba mënul woon a yëngu. Instant yooyu noonu ñu foogoon ni lépp mat na. Si noonu téléphone bi sonné. Waxtu yooyu ñoom ñëpp ñu taxawoon benn place, tiitoon lool. Ku si nekk seen fiti di yëngu bu baax a baax. Wante Oumy moo demoon décrocher téléphone bi. Instant yooyu noonu mu doon wax, baatam di lox: Allo, wii, kookan la? Ki ko doon woo noonu nekkoon madame Sarr. Ñi ngi nii si yoon bi di ñibbisi. Taw bee yàq sunu weekend. Xam naa ni fii ak 10 minutes dinañ yegsi. Dama bëgg nga toogal ma spaghetti, ndaxte sama doom ju góor gi dafa xiif. Wante Ndey Fatou mi ngi ko tontoon ne ko: Amul benn problème, madame. Waaw, baax na, kon ci kanam. Ba nga xamee ni teg na téléphone bi, waxtu yooyu Oumy mi ngi téye woon nooyoom, tiitoon lool, di xef-xefal ay bëtam. Mu jékki-jékki tourné si waa famille am, wax leen ne leen: Madame ak monsieur ñi ngi ñëw. Nee nañ taw bee yàq seen weekend. Xam naa ni fii ak 8 simili dinañ yegsi. Si noonu Ndey Fatou tàmbalewaatoon di yuuxu. Soxna jël loxoom teg ko ci gémmiñ gi, ànd ak tiit gu jéggi dayo. Mu wax leen ne leen: Léegi kii lan lañ ko war a def? Taala ne ko nañ ko taq ba mu dëgër. Suñ ko defulee rek moom mooy ki ñu nar a indil problème. Waxtu yooyu ñu jëloon ko di ko yóbbu. Ñu nekkoon di ko xëcc, di ko forcer, yóbbu ko ba ci garage bu ñuy dencee bagage yi. Teg ko foofu mu toog, tàmbale woon di ko takk. Waxtu yooyu ñi ngi tafoon gémmiñ gi. Wante yuuxu yu ndaw yu Ndey Faatu doon yuuxu noonu mi ngi leen doon déranger. Si lañ ko waxee ne ko: Suñu déggaatee sa benn yuuxu, gis nga gerte gële ngay gis noonu ci sa ginnaaw, dinañ la ko forcer nga lekk saako bi yépp. Ba mu déggee lii ni mel, mu defoon tekk, tiitoon lool. Instant yooyu noonu mu noppi woon, résisteetul, wante tamit mu ragaloon a yëngu. Oumy daw dugg ci waañ bi pour préparer spaghetti bi. Ñeneen ñi nekkoon di nettoyer salle bi, di ko defar. Si noonu oto bi dugg ci biir, faar yi leeraloon foofu nàññ. Ñoom waxtu yooyu pare woon nañu ranger salle bi ba mu rafet, wante amuñu woon temps daw génn ci kër gi. Ñu doon xoolante ci seen biir, paniqué, teg ci tiitoon lool, amuñu woon benn plan. Si noonu doom ju jigéen ji daw dugg ci biir table bi, baay ji topp ko, raq ju góor ji tamit duggaale ci biir. Ñoom ñett ñëpp ñu coincé woon foofu, ànd ak tiit gu jéggi dayo. Waa famille yu Manga dugg ci biir. Instant yooyu ñu ngi tooyoon xepp. Oumy ñëw ba ci ñoom ak a yiir leen ak reetaan gi nga xam ni daf ko doon forcé, wante ci biir xolam mi ngi tiitoon ba mënul woon a taxaw. Mu tourné ci madame Sarr ne ko: Spaghetti bi nga ma doon laaj léegi mu pare, mi ngi noonu may baxal ci kaw gaz bi. Madame Sarr tontu ko ne ko: Loolu baax na, jërëjëf waay. Waxtu yooyu ci suuf table bi, waa famille Sarr ñi ngi teewoon seeni nooyi, wante tamit ñi ngi tiitoon lool, defoon tekk di xoolante seen biir. Boobu Fallou mi ngi teewoon boolu spaghettim di lekk, nekkoon ci seen wet, jege leen sa seen rëq. Ay waajuram toogoon ci canapé bi, ñoom it ñu jege woon lool, ñu nekkoon ci suuf table bi nga xam ni matul woon sax benn mètre. Ci la monsieur Sarr waxee ne: Oh, bés bi naqari na waay. Jabar ji tontu ko ne ko: Yàlla la ko tax a wax. Ba nga xamee ni toog nañ ñoom ñaar ay tuuti simili yooyu, seen doom ji di Fallou nga xam ne lekkoon na ba suur, mu tàmbale woon di nelaw. Nga xam ne instant yooyu noonu su doon xulli bët yi rek di jàkkaarloog ñoom, wante instant yooyu noonu mi ngi doon nelaw ndax coono gi mu dundoon ci bés boobu. Si noonu madame Sarr amoon benn odeur bi ko doon xeeñ. Si la waxee ne: Chéri, dara xeeñu la? Jëkkër ji tontu ko ne ko: Loolu lan la noonu? Xawma sax. Madame Sarr ne ko: Benn xet bu bizarre mooy xeeñ. Jëkkër ji tàmbale woon di xeeñcu ci air bi, tàmbale woon di xippi ay bëtam, wante tamit tontu ko ne ko: Xet gi xeeñ nii sama xetu chauffeur la, muy Baye Samba ci suuf table bi. Baye Samba ba mu déggee loolu mu xulli ay bëtam. Jabar ji tontu ko ne ko: Pourtant wax nga dëgg de, xetam gi xasaw na ci sunu salle bi. Mi ngi mel ni benn morceau bu tooy xepp bu yàgg bi nga xam ne ñi ngi ko fàtte woon ci benn placard. Jëkkër ji tontu ko ne ko: Pourtant maa ngi tàmbalee di remarquer xet googu ci sama biir oto. Saay su nekkee ci kanam di dawal daf may gêner, te pourtant loolu bàyyiwuma ci woon sax xel. Taman du lool sax moo ma jaaxal ci ngóor soosu.
Dafa mel ni am na fu ñu mës a gisee maak moom. Lu yàgg laa lay wax sax. Kanamam gii daa am fu ma ko xàmmee, wante xamatuma fan la. Madame Sarr nekkoon di ree tontu ko ne ko: Li ma leer ba leer, ci kër yu taa yooyu lay dund. Jëkkër ji muñ ree tontu ko ne ko: Nga foog ni duma ko dàq sax, ndaxte xetam instant yi mi ngi tàmbalee di dugg ci biir kër gi. Lan moo ci sa xalaat? Jabar ji ne ko: Loo def noonu la. Est-ce que doo ko dàq benn yoon ñu ëtt keneen? Te xar kanamam saay su ma ko xoolee daa am lu may fàttalil. Day nduru ci man kañe yi nekk ci suuf foos yi. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di wax di reetaan ci suuf taabal bi. Baye Samba lim doon dégg noonu taxoon mu meroon lool ba benn bët bi tàmbalee woon di génnee rongoñ. Wante tamit mi ngi rusoon ndaxte ci kanamu doomam lañ ko doon jëwee. Taala ak soxna di doog a xam ne ñiñ doon liggéey ak noonu duñu ay nit yu baax. Monsieur Sarr defarwaat ci kaw fauteuil bi di muñ di ree wax jabar ji ne ko: Yaa ngi fàttaleeku chantier bi ma la doon wax temps yële passé? Mooy cité bi ma gouvernement bi jox côté Diamniadio. Jabar ji xool ko ne ko: Waaw, maa ngi koy fàttaleeku bu baax. Pourtant chaque jour dama lay bëgg a laaj fi mu toll, wante dama koy fàtte. Muy chantier bi nga xam ni fay nañ la ci xaalis gu baree bari. Jëkkër ji tontu ko ne ko: Wala boobu la, yow comprendre nga. Pour wax la dëgg, taw bi daf ma mujjee arrangé. Instant yi annulé naa lépp. Ouvrier yi liggéey nañ ba sonn. Wante xam naa ni taw bi yàq na lépp. Xaalis gi ma leen naroon a fay noonu ci sama poos la jëm. Duma leen jox dara. Monsieur Sarr nekkoon di ree nank kontaanoon lool ci décision bi mu jël noonu. Ouvrier yu dof yi foog nañ ni dinaa leen fay. Li ma leen bëggoon a fay yépp ci sama poos la jëm. Loolu tax na dinaa encaisser ay millions yu baree bari. Jabar ji instant yooyu noonu mi ngi defoon tekk nekkoon di ko déglu. Wante mu jékki-jékki moom it mu kontaanoon lool di ree. Tontu ko nekkoon: Daanaan dëgg nga. Waa ouvrier yooyu lu ñuy def léegi? Jëkkër ji tontu ko ne ko: Ah, nañ muñ rek. Loolu du sama problème. Li ma def noonu, ki nga xam ni moo ma jox chantier yi, nga xam ni moo nekk sama ginnaaw di ma dooleel. Instant yi may wax ak yow nii dig na ma alal gu baree bari. Monsieur Sarr noppi jékki-jékki waxaat ne: Chéri, instant yi ñi ngi gën a jege ci sunuy rêve. Dil boobu su matee dinañ am alal gu baree bari. Ñoom ñaar ñu toogoon foofu kontaanoon lool di ree rek. Jëkkër ji waxaat ko ne ko: Ouvrier yi waxtu yi ñu nekkee di jooy di mettitlu, ñun ñu nekk sunu óolala di noos. Jabar ji tontu ko ne ko: Lii la la lay fàttalil? Jëkkër ji tontu ko ne ko: Ah, xam naa fi nga jëm. Xanaa mooy chantier yi ñu amoon Kër Massar. Mooy yi nga xam ne moo tax ba ma tabax kër gi ni ñu nekk, ubbi ci sama entreprise bu mag. Chantier yooyu noonu nekkoon Kër Massar, li ma indi ci ay problème kenn xamul ni mu toll, wante mujjee woon naa ko gérer. Ndeysaan, ouvrier yooyu su ma leen fayoon tekki nañ, wante seen bépp xaalis laa jël dugal ko ci sama poos. Baye Samba mi nga xam ne mi ngi woon ci suuf, instant yooyu noonu kenn mënatu ko woon a téye ndaxte dañoo laal viyoom. Ouvrier yooyu nu tegoon dil ci dëkk boobu di Kër Massar daf see bokkoon. Moom moo doon chef bi yoroon chantier boobu. Mu jaayoon ci këram yi mu yoroon doon mosol ay maçon am. Famille boobu di famille Sarr ñoo taxoon ba mu daanu dem luwee fu bon dëkk fa ak njabootam. Waxtu yooyu mi ngi woon ci suuf taabal bi meroon lool. Benn bët bi nga xam ne mi ngi doon génnee rongoñ doon tuuru bari woon lool. Ba pare saay su couple boobu waxee benn baat, day mel ni dañ ko doon tëgg mbéj bu metti lool ci kanamam. Instant yooyu noonu mu doon jéem a génn, ay doomam tee ko. Jëkkër ak jabar yooyu ni ñu nekkee noonu di waxtaan, ñu dégg benn bruit. Ñoom ñaar ñëpp ñu defoon tekk jaaxle woon. Jëkkër ji ne ko: Xaaral, déggoo benn bruit? Jabar ji ne ko: Waaw, dégg naa ko kay, te loolu moo ma jaaxal. Te bruit boobu noonu mi ngi jóge ci suuf taabal bi. Ci la monsieur Sarr demee ba ci suuf taabal bi sëgg di xool. Ci la jàkkaarloo week ñetti kanam yooyu. Bu mu leen gisee mu jaaxle woon lool. Wante waa famille Ndoye ci seen côté ñoom ñi ngi tiitoon lool. Salaam gaay yi, ziaraat naa leen bu wér a wér. Di leen wax ngeen jàppalewaat ma ci loolu bu baax a baax. Muy histoire yi il faut que ma koy dugal pour bañ a ñàkk chaîne YouTube bi. Bu leen yàqamte, affaire yi yàggul. Su ma defee benn 3 wala 2 mois nekkaat ci affaire yi, dinaa ko doxalee comme ni ma koy doxalee nii. Di leen defaral ay histoire yu gudd yu neex yu am sens. Wante balaa loolu, yéen ñiy seetaan, il faut que ngeen jàpp ci. Soo leen bëggee tamit li may dajale nii pour jënd micro gaaw a mat ñu nekk ci liggéey bi. Mën ngeen def sax ku nekk 10 dërëm par Wave. 2000 personnes yi suñ ko defee rek, prix bi ma soxla dinañ ko xaaj. Ku ci nekk 10 dërëm baax na, ndaxte bëgguma sonal kenn. Wante tamit ñi nga xam ne amuñu ko, amul benn problème, forcé wu ma kenn. Li ngeen di seetaanee vidéo yi di ko may j'aime rek, loolu daf ma neex. Teg ci commentaire yi ngeen di commenter bés bu sàkk, su ma ko gisee sama xol day gën di feex. Ba pare daf may gën a encourager pour ma dugal ay vidéo. Ma leen di sant bu baax a baax ci loolu. Numéro bi may dugal noonu tamit numéro Wave bi la. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.